Tuubee du tax ñu delloo ko ko. Aw aslama wala ñu bokk tuub ñoom ñaar. Maanaam ba tey bu fekkee ne ñaari yéefar góor ak jigéen dañ doon sëy ba yàgg ñu jëkk-jëkk tuubandoo, su boobaa ba tey dañ leen di bàyyi rek ci seen sëy bu njëkk ba, duñ ci jéem a tebbi dara, dañ leen di bàyyi rek ñu jëkkër ak jabar ba tey. Li saraa bi wax naa wa kaza in aslama mutaxaaqibayni wattalaxna ala islaamihima fi waqtin waxidin li annahu waqtu thubuti islaamihima fala xibrata bittaxaaqubi qablahu. Kon jàppal ne ñoom ñaar buñ tuubandoo wala tuubandoo wuñu waaye ñun buñ ko yëg ñoom lañ yëgandoo, ba tey kon ñu bàyyi leen ci sëy bañ nekkoon, ñu su ci dindi dara. Illal maxarama ndare ab araamante, maanaam fun la fi wax ne la ñaar ñuy sëy di ay yéefar bu ñu wëlbatikoo tuub ñu bàyyi leen ci nañ melan, day fekk nag ñoom ñaar ñu bañ a araamante. Waaye bu fekkee dañoo jege ci askan mbaa ci nampaale mbaa ci goromaale ba nga xam ne araaman nañ ñu sëy araamante nañ ñoom ñaar, su boobaa nag ñu dindi ko, su boobaa dis ko bàyyi mu wéy. Lay wax illal mahrama wa qabla inqidaa'il xiddati ak njëkk jeexuk xidda. Ba tey kat bu fekkee ne yéefar bu góor bi ba muy takk yéefar bu jigéen ba daa fekk ne yéefar bu jigéen bu nekk ci xidda, kon kat gannaaw ba bu fekkee ne jigéen ja tuub na, góor gi wëlbatiku tuub itam, waaye ba mu koy takk moom boobu ci xidda la ko takkee woon, xidday jaambur, ba tey kooku faaw ñu dindi sëy ba, ndax xidda moom dañ koo xaw a tiisal. Moom lay wax naa wa illa an tazawajaha fi xiddatiha min zawjin xayrihi wa aslama mahan aw ahaduhuma qabla inqidaai xiddati qabla albinaayi aw baxdahu fala yuqarru alayha.
Wal ajali ak njëkk jeexuk dele ba, maanaam bu fekkoon ne ñaari yéefar yi nekkan jëkkër ak jabar ba ñu tuubee daa fekkan sëy boobee ñu nekk ñu jëmale woon ko ci àpp, te àpp ba ak seegut, te it watama dayaa te ñu yéenee sax lëxoo ba ci àpp ba, dañoo defoon daal li ñuy wax sëy bu yóbbal, maanaam sëy bu ñu sàkkal dele. Te it bi ñu bokkee tuub ñoom ñaar dañoo wax ne dañuy dem ba ca dele ban waxan, ba kenn ka dogu ci ne dañuy dem ba ci dele bañ waxan, su boobaa itam des leen mën a saxal ci seen sëy boobee, ndax day mel ne kon lu lislaam aaye muy nikaaxul mutaa dañ caa nekk nu bàyyi leen ca. Xam nga nag wal ajal daa am daa taxaw taxawaayu wa qablan qidaa'il ajal, nga dégg ci ne bu fekkoon dafa doonoon baxdan qidaa'il ajal, maanaam gannaaw ba dele bañ jëmale woon seen sëy ak see ba weesu lañ door a tuub ñoom ñaar, waaw su boobaa kon ñu bàyyi leen ba tey seenub sëy wéy.
Walaw tallaqaha ak doonte fase woon na ko salaasan ñetti fase, waxal na léegi walaw tallaqaha waaye salaasan jëm ci dolli moo tax mu baamu ko. Fan la fi wax ak mën a delloo seen diggante daal moom xamal ne jëkkër ja fase woon soxna si ci jamono kéefër gi ñetti yoon du ca wàññi dara, du ca delloo ba am. Wa xaqada fasaat na fas gu yees in abaanaxa nim faccaloon na ko bilaa mu xalilin ci ludul aji daganal, ci ludul sart aji daganal. Maanaam bu fekkee ne yéefar bu góor bi ba mu fasee soxnaam si ci kéefër ga ñetti fase daa dalan di tàggoog moom, du tee gannaaw bi bu ñu wëlbatikoo tuub ba ñu war a delloo seen diggante mën naa jekki-jekki daal di ko koy mayaat te jëkkër du fi dox, dañoo jekki-jekki mayaat ko te jëkkër du fi dox. Bu fekkoon ne fa ba mu ko fase ñetti fase yi tàggoowut ak moom ba tey dañ koy bàyyi noonu rek bu aajowoo mayewaat, waaye bu fekkee tàggoo woon naag moom nag kee dem kee dem mën naa jékki-jékki ñu mayaat ko ko ci lu dul jëkkër du fi dox. Moom la saraa bi wax naa wa mafhumu in abaanaha annahu in tallaqaha salaasan wa lam yubinha fa innahu yuqarru alayha bila aqdi wa huwa kadhalika kama taqaddama. Wa fusixa fireef na sëy ba li islaami ahadihima ngir tuubu kenn ci ñoom ñaar bila talaaxin ci lu pase. Su fekkee ne kenn ki rekk nangoo tuub ka ca des moom tuubul ci gannaaw ba nee ñu ko waxe woon, Ne kon sëy ba tas na. Sëy na buñ ko dee tas kenn du ci tudd fase, ndax waxal nañ la ne la takku bi yéefar moom du takk, kon nag ndegam du takk kenn du ci tudd fase. Ci gàttal daal wax nañ la anam yi nga xam ne mooy tax ñu bàyyi leen sëy ba sax. Lu bokkut anam yooyu nag, bu kenn ka tuubee kenn ka bañ a tuub nag, su boobaa sëy ba day deñ, te dañ ko kenn du ci tudd fase. Dañuy wax rek bind nañ ko waaye kenn du ci tudd fase ndax fasewutoon ba dañ ko fecc. Laa riddatihi waxuñu ak murtatam, maanaam bu fekkee ne kenn ci ñaar ñi sëy ay jullit lañ, maanaam ñaar ñi sëy ñëpp ay jullit lañ, gannaaw ba kenn ko wëlbati génn ci lislaam, wal iyaadu billah, loolu su amee yoon dana dindi sëy ba, waaye bu ko dindee faaw mu tudd ca fase, nga xam nga ne sëy bi fasu woon na. Kenn kee murtal rek sëy bi dañ waaye fasu woon na ndax ay jullit lañu woon. Moo tax mu ne fa baa'ilatun kon menn fase mu facc lay doon, fa baa'ilatun kon menn fase mu facc lay doon. Laa riddati yi moom mi ngi dellu ci bilaa talaaxin ji rek, foofu rek lay dellu, day wane ne bu fekkee ne ñoom ñaari jullit lañu woon gannaaw ba kenn ko wëlbati génn ci lislaam, yoon day tas sëy ba, waaye bu ko tasee faaw mu tudd ca fase. Du yem ak ba nga xam ne ay yéefar lañu woon, yoon tas ko moom du ca tudd fase ndax jàpputoon ne jëf yi sëy bi yéefar jàppu ko woon lu fasu, loolu moo tax du ca tudd fase. Walaw li diini zawjatihi ak doonte jëm ci diine soxnaam la, maanaam jëkkër ji di ab jullit soxnaam nekk yahudiya mbaa nasaraaniya, bu fekkoon ne jëkkër ji daa wëlbatiku génn ci lislaam dem fekk soxna sa ñu bokk diine it du tax ñu bàyyee ko soxna si. Waaw, bu jëkkër ji jullit bàyyi woon ak njullitam dem fekk soxna si yahuud mbaa nasaraan, ci yahuud ga mbaa nasaraan nga, du tee ñu tas sëy ba. Wa fii lusoomi salaasi nekk na ci waruk ñetti pase li zimmi yin ñeel ko ñu fasal wala rek tallaqaxaa koo xam ne fase na ko, wa taraafaxaa te ñu yëkkantente ileynaa jëme ci ñun. Aw inkaana wala boog bu sëy ba nekkee saxiixan di aji wér fil islaami ci lislaam, aw bil firaaxi wala dañ leen di digal ak teqalikoo rek muy ci malam muy lu ñu ba bëstal muy lu ñu gàttal dañ caa tudd benn limu pase. Aw laa wala duñ leen waralal dara ta'wilaatun ay déggini déggin ci mu dawoon. Maanaam daa wax ne bu fekkee ne ab yéefar buñ fasal wala rek daa fase soxnaam ñetti fase, ñëw na ci àttekat jullit bi ne ko man day fase naa sama soxna ñetti fase te nangu nañ ko nu àtte àttew lislaam. Mu dawana wuute nañ ci ay déggini déggin, ñooy wax nañ de ñeenti wax a ngoog, ñee dañ ne dañ leen daal di yëkk jëkk ne leen ñetti fase la daal, léegi ñoom daal góor gi fase na soxnaam ñetti yoon, yéefar la waaye nangu nañ ko ñu àtte àtte lislaam te fase na ñetti yoon, nañ ko jàpp ñett rek. Waxu ñaareel benn dañu njëkk a seet ba xam nañ fase woon sëy ba dëppoo naag lislaamam déet, bu fekkee dëppoo naag lislaam ñu door leen àtte ci ñetti fase yi. Loolu waxu ñaareel ba. Waxu ñetteel ba ne dañuy jekki-jekki ñu leen tàggoo leen rek, waaye buñ ci tudd menn fase mel ni ñaar ñett, jekki ci leen tàggoo leen. Waxu ñeenteel ba nag moo gën a noppale, mooy dañ ciy maandu rek, duñ leen wax dara, duñ leen waralal dara, luñ def baax na. Wal mudaawiina sadaaquhum seenu can alfaasidu ga aji yàqu, aw isqaatu wala rotalu can ga in qubida ndem nëbeef na ko wa daxalati mu wéet moom jëkkër ja. Maanaam ñaari yéefar ñi bu fekkee dañ doon sëy ñu góor a jigéen ñi ñëw tuub, mu ne kon bu fekkee lañ canante woon ci sëy ba day lu lislaam araamal, mel ni dañoo canante woon sàngara mbaa mbaam xuux, waaye léegi Yàlla def na joxoon nañ jigéen ja loola muy sàngara sa muy mbaam xuux ba joxoon nañ ko ko te xas nañ jote ñoom ñaar boole ci. Kon gannaaw ba buñ ñëwee tuub dañuy bàyyi sëy ba noonu rek, duñ ko waxaat ni ko joxewaat benn mbaa dara, dañuy bàyyi noonu rek. Mu ne tam sax bu fekkoon ne ñaari ñuy sëy di góor ak jigéen doonoon ay yéefar dañoo ñëw tuub daal ne ah ñun de ba ñuy mayee suñ sëy bi booba dama ko wàcce woon can gi, may damaa waxal sama jëkkër ne ko bul ma jox dara, dañuy sëy noonu rek te nga bañ maa jox dara, loolu lañ waxante woon, loolu lañ wax. Mu ne loolu bu fekkee ne xas na góor gi wéet ak moom yemuñu ci may rek, xas nañ jotee ba noppi boole ci ba tey ko yóbbu bàyyi ko noonu, Ñu di bàyyi ñu sax ci seen sëy booba te wàcce gam ko wàcce woon can nga ne ko doo ma jox dara, loolu ba tey loolay wéy, xam du aajo ba tey ñu naa góor gi joxal jigéen ji dara.
Ba tey bu fekkee jigéen ja daa wax ne man de bàyyi sëy ak moom daa ko waxoon ne ko wàcce naa la can gi doo ma jox dara damay sëy ak yow rek, boobu itam nee na ndegam bi ñëw di tuub fekk na jëkkër ji joteeg soxnaam soosu ba noppi dañ leen di bàyyi noonu rek, duñ ko wax ne ko léegi jox ko can baa nangam.
Wa illaa xam nga dafa sart ñaari sart, in qubida wa daxala, maanaam daa wax ne can gañ waxante woon la muy aay aay di sàngara mbaa mbaam xuux itam moom góor gi joxe woon na ko ba jigéen ji jël ko te wéet nañ, mbaa boog ba mu ko wàccee can nga it moom góor gi xas na jotee moom. Wa illaa mën nga koo xool sara bi ñeenti anam lay doon. Wa illaa mooy wa in lam yuqbad alfasidu wa lam yadxul, aw lam yadxul wa qabadat alfasida, aw lam yuqbad wa daxala, aw lam yadxul fil isqaati. Yooyu ñoo war a ànd. Maanaam bu ne wa illaa ndéem déet mën naa am can nga ñu waxante woon tam yàqu, jigéen ji jotu ko woon a jële, moom góor gi tam jot ko wéet ak moom. Ñaareel bi mooy aw lam yadxul wa qabadat alfasida, maanaam can googe ñu waxante woon te muy sàngara mbaa mbaam xoox, jigéen ji moom jëlal na ko, waaye góor gi ne moom jot ko wéet ak moom. Mooy ñaareel bi. Bi ci topp mooy aw lam yuqbad wa daxala, maanaam mooy safaanu bi nga wees, mooy góor gi moom wéet naag soxna suñ ko may, waaye can googe ñu wax nag muy sàngara mbaa mbaam xoox jotuñu ko woon a joxe. Bi ci des nag mooy aw lam yadxul fil isqaati, ba mu ko nee dañ ma lay may rek dañuy sëy rek noonu te duma la laaj dara, boobu moo ci mujjoon. Boobu nag def nañ ko noonu ñu ko waxee te góor gi jotut a wéet ak moom. Lim ne wa illaa fakat taxyiir mi ngi mel ni sëyub joyal. Nim ni mele mooy fi taxyiir zawji bayna an yusammiya laha sadaqa misliha fa yuqarra alayha wa yalzamaha wa an yafsaxa an nafsihi wala shay'a alayhi fi al-ula wa thaniyati wa rabi'ati wa lazimahu mahru misliha fi thalithati wa hiya duxuluhu bila qabdi al-fasidi. Maanaam li tax ñu day mel ni sëyub joyal mooy jëkkër yi ci bopp lañuy wax ne ko bu la neexee nangu ko joxaat li ñuy canee moroomam, te loolu soo ko see nangu yow ñu daal lay bàyyi ak moom muy sa soxna te moom du sañ a bañ. Bu la neexee itam nga jékki-jékki génn ci sëy bi. Su ko defee ñeenti anam ya nga waxoon léegi nag am na ci yett yoo xam ne moom bu fekkee góor gi day bàyyi yetti anam yooyu dara du ko ci war. Mooy anam gu njëkk gi wa in lam yuqbad al-fasidu wa lam yadxul mooy benn bi, ak anamu ñaareel ga mooy aw lam yadxul wa qabadat al-fasida, ak benn ñeenteel bi nag mooy aw lam yadxul fil isqaati. Maanaam ba ñetteel bi mooy wala simahu mahru misliha fi salisati, maanaam ba nga xamee ne jotoon naa wéet ak moom te lam ko waxoon ci ak can joxu ko ko woon, waaw kon bu dee bàyyi faaw mu fay ko, faaw mu jox ko can ak kem, ndax anam googu mu wax mooy bi nga xam ne wéetoon naa moom te joxu ko woon dara, kon nag léegi bu dee bàyyi faaw mu war koo jox can ak kem. Waxal ndax boobu àtte inistaxalloohu mooy ndeem daganlu woon nañ ko ci seen diine am ak buñ ko daganlu wut ñoo ci yem tawilaani ñaari déggin ci mu dawana. Maanaam àtte yi ñu la wax léegi ne la seen sëy bu yàqu ba ci wàllu can mbaa ci wàllu wàcce woon ko can ga, bu fekkee xës nañu wéet ñoom ñaar dañ ko ciy bàyyi noonu, loolu la wax ne am na ñu ne day fekk loolu seen diine nangu woon ko, waaye bu fekkee xamal ne seen diine nanguwu ko ñu wëlbatiku songu def ko ci seen dëgër bopp, kon kenn du bàyyi mu wéy. Am na ñu ne mut la xam la moom seen diine nangu ko seen diine bañ koo nangoo ci am. Foofu am na ñaari déggin ci mu dawana. Waxtaara tànn na al muslim ab julit arbaxan ñeent wa in awaaxira ak doonte way mujj la. Maanaam bu ab yéefar ñëwee tuub fekk na yoroon na ay soxna yu ëpp ñeent, dañ koy wax ne ko soxna yi nga yoroon tànn ci ñeent ñu la neex, soxna yi nga yoroon te ëpp ñeent tànn ci ñeent ñu la neex rek, donte ñu mujj ñi nga mujj takk la sax baax na. Bu fekkoon ne jullit moo ko defoon moom Ñeent yi njëkk a takk dong ngay baax, yi ci mujj yi ci topp yëpp fasuwul sax. Waaye bu dee yéefar bi moom mu ñëw tuub, dañ koy wax ne ko tànnal ñeent ñu la ci gënal, ñu soob doon te ñu mujj ñaa baax na. Bu ko neexee tànn lu yées ñeent, bu ko neexee tànn benn sax, bu ko neexee du tànn kenn ci ñoom, bu ko neexee tàggoo ñoom ñëpp wuti ñeneen, loolu mu takku ci moom rek. Wa ihda uxtayni dana tànn kenn ci yaari mbokk yu jigéen mutt la xam ak lu mën di am. Maanaam yéefar bi tuub bu fekkee daa yoroon ñaari soxna yoo xam ne kenn mën leen a boole, ni ki mu yoroon ñaar ñu bokk ndey ak baay, mbaa jigéen ak bàjjanam, maanaam ñaar ñu yoroon daal kenn mën leen a boole, ñu koy wax ne ko kon léegi tànn ci kenn ku la ci soob rek baax na, mut la xam nag ku la ci neex rek tànn ci ñoom ñaar tàggoo ko ca des. Wa umman dana tànn ndey wob na taxaa wala doomam bu jigéenam lam yamassahuma yoo xam ne laalul kenn ci ñoom ñaar. Maanaam bu fekkee dafa tuub yoroon ñaari soxna yoo xam ne ndey ak doom la, kenn kaa jur kenn ka, waaw dañ koy wax ne ko ndegam ak may ba nga dox seen diggante ak ñoom ñaar, ñoom ñaar ñëpp dañ la koo may rek waaye jotuwul ak ñoom dara, kon tànn ci ku la neex ba tey. Wa in massahuma ndéem laaloon na ñaar ñëpp nag xarumata ñu araam ñoom ñaar ñëpp. Maanaam bu fekkee dafa ñëw tuub yor ñaari soxnaam yoo xam ne kenn ki jur kenn ki muy ndey ak doom te ñaar ñëpp la joteel, dañ koy wax ne ko ñëpp araam na la, tàggoo la ñaar ñëpp. Wa ihdahuma bu fekkee kenn ka la laal laalul morom ja taxay yanat mu ràññiku moom laal di soxna. Maanaam ndey jeeg doom ji ñëpp ay soxnaam lañ, waaye nag kenn ki ak may dong dox diggante moom kenn ka la jot a joteel. Kon bu ñëwee tuub dañ koy wax ne ko ki nga joteel moom téye ko muy sa soxna, kenn moom bàyyi ko mu dem. Wala yatazawwaju du takk ibnuhu doomam bu góor aw abuhu wala baayam man ka nga xam ne faaraqaa teqaliko naa moom. Maanaam moom mi ñëw tuub ñu seet ba ne ko tànnal mu tànn daal di am ñum tàggool am ñum téye, kum xës tàggool rek doomam du mën a ñëw takk ko mbaa baayam. Maanaam baayam moom waa ji mbaa doomam mënta ñëw takk kam tàggool, kum bàyyi rek doomam du mën a ñëw takk ko, baayam du mën a ñëw takk ko. Waxtaara tànn na bi talaaxin ci fase aw zihaarin wala zihaar aw ilaain wala jiñ aw watain wala laal. Mën na maa njëkk a taxaw ci aw ilaayin, day wax ni boo xam ne day xaw a jaaxal sax ndax daa xaw a lënt tuuti, maanaam ci booy door a dégg. Daa wax ne biñ ko nee soxna yi nga yoroon tànn ci ñeent mbaa lim bu la soob tam bañ a weesu ñeent, mu ne bu ca xoolee kenn ne ko yow mi fase naa la, dañuy jàpp ne kooku tànn na ko, ndax dañuy jàpp ne fase moom soxna dong lañ koy def, fase moom deesu ko def koo xam ne bu mu sëy doxul seen diggante. Kon buñ ne ko tànnal ci ñi nga yoroon kenn ku mu ci jàkkaaroo ne ko fase naa la rek ñu jàpp ne tànn na kenn, du ko tànn ba noppi fase ko. Ak fihaar, fihaar xëy na danga ko jàng ci kanam, mooy sa soxna nga nuróole ko ku mel ne sa yaay, nga xam ne nee nga ne sa soxna sa gannaaw gi mi ngi mel ni ci man sama gannaaw yaay, loolu mooy zihaar. Buñ ko nee tànnal ci ñi nga yoroon kum ci wax loolu rek ñu jàpp ne kooku tànn na ko, ndax dañuy jàpp ne loolu soxna dong lañ koy defal, di su ko defal ku dul sa soxna. Kon
Ilaa boobu danga ko gis ci kanam, mooy jëkkër ji wax ne li feek dat sàngam duma fi joteek sama soxna, te bu dee gor dat ba mu wax weesu 4 weer, bu dee jaam dat ba mu wax weesu 2 weer, su boobaa loolu ilaa ula. Bu waxee kenn ci ñu war a tànn ne ko yow day giñ naa ci yow alaytu minki, su boobaa dañuy jàpp ne kooka tànn na ko ba noppi, ndax ilaa u moom foo ko fekk ku nekk sa soxna rek nga ko mën a defal, waaye mënoo koo def ak koo xam ne nekkul sa soxna.
Kon léegi jàppal ne buñ ko ne woon soxna yi nga yoroon tànn ci ñeent, mu xool ci kenn ne ko tallaqtuki fase naa la, xool ci kenn ne ko zahartu minki fihaar na maa yow, xool ca kenn ne ko alaytu minki giñ naa ci yow. Kon ñett ngoog dañuy jàpp ne kon léegi kenn la mën a tànnaat ci ñeent yi ñu ko mayoon ne ko tànnal, léegi dañuy jàpp ne tànn ñett fi mu toll kenn ko dese.
Nga xam ne bu Yàlla dogaloon mu waxoon ñaar ne leen tallaqtukuma, yéen ñaar fase naa leen, wëlbatiku sihaar ak kee def ilaawu kee, dañuy jàpp ne kon tànn ñeent ba àggal, nga xam ne léegi kenn ku ñu tànnal amu fi. Moom la sara bi wax naa wa faidatul hukmi alayhi bi annahu muxtaarun, mooy annahu laysa lahu ixtiyaaru siwa allati tallaqaha aw zahara aw ala minha. Loolu lay jariñ. Awat yin ji ma mujjoon a taxaw na mooy kooku moom leer na la, maanaam suñ ko nee tànnal ci sa soxna yi nga yoroon, ku mu waaxu jotee ak moom, maanaam ku mu waaxu tëdd ak moom, doonte yéenewu ci tànn it yoon day jàpp ne tànn na kooko. Waaw, ku mu waaxu jotee moom dañuy jàpp ne kooko moom jël na ko, téye na ko. Moom la sara bi wax naa fa isa wati'a ba'da islaamihi wahidatan min zawjatihi muslimatan aw kitaabiyatan xudda muxtaaran laha wa zahiruhu sawaa'un nawaa bihi al ixtiyaar am la. Wal xayra tànn na keneen in fasaxa ndéem tas na nikaaxaha séyam ba. Dégloo waxin, maanaam soxna yim sañ a tànn kenn, bu ca xoolee kenn ne ko fasaxtu nikaaxa ki, tas naa sëb sëy yow. Fi mu tollu tas naa sëb sëy duñ ko yemale fase naa la, ndax fase moom soxna lañ koy def. Tas nag moom yoon dina ñëw def ko lu fasuwut. Ni xam nga ko takk ak juróomeel yoon da koy tas, te xam nga fasuwutoon sax. Loolu moo tax kon ñoom war a tànn bu ci waxee kenn ne ko yow day tas naa sëb sëy, du tax ñu jàpp ne ak tànn la. Maanaam tey mën nga ne bu waxoon ñeent ne leen yéen fasaxtu nikaaxa kunna, du tee mën a tànnaat, du tee mën a tànnaat ñeneen. Te bu waxoon ñeent ne leen tallaqtu kunna, dañuy jàpp ne kon tànn ñeent fase leen ba àggal. Gis nga ñaari waxin yooyu ni mu wutee ak ni mu xaw a niroo fi yow ci ni ngay dégg yow. Waaye sara bi nee na la fa laysal fasxu ixtiyaaran, kon fa lahu ixtiyaaru xayri allati fasaxa nikaahaha li annahu yakunu fil mujmahi ala fasaadihi. Maanaam tas moom daañu ko def loo xam ne wóor na ni fasuwut, du tee def na ci tudd fasxu. Talaaxu nag moom deesu ko tudd fu may fu boobu sëy nekk, loolu moo tax ñu wute. Aw zahara wala mu feeñ ni annahunna naka ñoom axawaatun ay mbokk yu jigéen lañ. Maanaam bu fekkee daa tànn ba àggal, ndekete yooyu ñum tànn mëneesu leen a boole. Ni ki moom tànn na ñett mbaa ñeent, waaye ñooñu dañoo jege jege goo xam ne kenn mën leen a boole, araam na boole leen. Ne loolu kon bu desee mën naa tànnaat, kon bu fekkee ñoom yoroon des nañu mën na caa tànnaat. Lii mu tànn léegi te mëneesu leen a boole du ko yàqal. Maalam yatazawwaj ne li feek fekkul ñu sëy, maanaam bu fekkee dafa tànn lim ndekete yooyu ñum tànn moom mëneesu leen a boole, waaye fekk na it ña ci des raw nañ ko, ndax ñooñu itam wuti nañ jëkkër, ña ci des raw nañ ndax wuti nañ jëkkër. Waaw, bu ñu xasee wuti jëkkër du dem di ko tase ba ñu sëy, du dem fekk leen ba ñuy sëy mu bëgg leen a jël. Moom sara bi wax naa fa in tazawwajna ghayrahu futtuna alayhi, futtuna faata ci la bàyyi ko. Wala shay'a di dara li xayrihinna ñeel ñu dul ñoom tànn in lam yadxul ndey wéetul bi ak moom. Maanaam daa wax ne soxna yi ko yoon may ne ko tànn ci, bu xasee tànn ba àggal ña ca des koo ci xam ne ak may dong nga doxoon diggante moom jotewu la yow dara, da ngay dem rek mu dem, duñ ko wax ne ko jox ko dara. Waaye nag bu fekkee am na koo xam ne soxnaam la woon jotoon naa wéet ak moom te bokkul ci ñoom tànn, kon dana ko jox can, ndax wéet ba wéetal takkan na ko ba wéetal moom te joxu ko woon can, te léegi bi ñu tànn tànn ko, kon nag dana ko jox can ngir wéet gaa tax, jote gaa tax. Moom la sara bi wax naa fa in kaana daxala falaha sadaquha. Kaxtiyaarihi niki ak tànnam waahidatan benn soxna min arbahin ci ñeent radihaati ñu di way nàmp tazawwajahunna yoo xam ne takk na leen wa ardaxat hunna te nàmpal leen imraatun jigéen. Takk na ñeenti xale yu nàmp ñu ay soxna, jenn jigéen ñëw nàmpal ñeenti gone yépp. Bu leen jigéen xasee nàmpal day mel ni ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, nga xam ne kenn mën leen a booleeti, ndax nàmpaale googu mook jege askan ñoo bokk. Bu leen jenn jigéen nàmpale rek mel na ne ñoom ñeent ñëpp ñoo jigéen jaa leen jur. Léegi moom mi doonoon seen jëkkër kenn la ci mën a tànn léegi.
Wacc ñett ñett ñi ci des, ndax kenn mën leen a boole. Moom lay wax naa fa lahu ixtiyaaru waahidatin minhunna wala shay'a li xayriha min as-sadaqi. Fa in lam yaxtar waahidatan minhunna wa tallaqahunna fa li kullin thumunu mahriha id huwa alxaariju min qismati waahidin alayhinna. Fa in ardahathunna man tahrumu alayhi banaatuha xarumna kulluhunna alayhi fala yaxtaaru minhunna shay'an wala shay'a lahu. Wa alayhi war na jëkkër ji arbaxu saduxaatin yenti can in maata ndem faatu na wala mu yaxtar te tànnul kenn. Maanaam moom mi doon yéefar yoroon ab limu soxna yu bari yu ëpp ñeent, bi mu tuubee yoon da ko ne tànn ci ñeent, laata muy tànn kenn far faatu. Kon bu faatoo dañuy génn ci alalam yenti can, jàpp ne moom ñeenti soxna la sañ na am, jotu leen a tànn, waaye kon nañ génne yenti can. Buñ génnee yenti can nag léegi séddale ko mboolem soxna yam yoroon. Na soxna ya yoroon na limu soxna yu bari, ñëw tuub, yoon ne ko sañ nga cee tànn ñeent, laata muy tànn ñeent daal di far faatu. Kon dañuy génne yenti can boole ko mboolem jigéen ña, lu jigéen ña toll rek ñu seddu ko yem ca. Wala irsa deetub doon nag in taxallafa ndeem des na gannaaw arbaxu kitaabiyaati yi ñeent ñi ko jug téere xamil islaam walis lislaam. Maanaam bu fekkee ne moom mu ñu wax nga xam ne faatu na laata muy tànn, soxna yam yoroon kat am na ci ñeent ñoo xam ne ay yahud lañ ba nasaraan, waaye duñuy jullit. Xam nga ñooñu nga xam ne duñu jullit moom duñ ko doon benn yoon, moom itam du leen doon, nga xam nga ne bokk diine ab sart la ci doon. Mu ne kon loolu kat dana daal di yàqal ñu doon ay jullitam, ndax duñ xam bu desoo bu dundaatoon gannaaw bi, ndax ñeent ñooñu di yahud ba nasaraan lay téye bàyyi jullit yi am nit. Kon ñooñu di ay jullit fi mu toll duñ mën a doon, ndax duñ mën a dogu ne bu waa ji doon dund ñoom lay tànn. Te xam nga ne ndegam moom lu mat ñeent ngi ci ñoo xam ne ay yahud lañ bàyyi nasaraan, jamtaloon ne bu waa ji doon dund ñeent yooyu lay far téye, bañ a téye kenn ci jullit ñi. Te ñeent yooyu bu leen téye woon kenn du ca doon, du leen doon duñ ko doon. Kon loolu kon dana yàqal mboolem soxla yi yoroon te ñun ay jullit yooyu jamono kenn du génn te kenn du génne benn doon leen jox. Awil tabasat wala lënt al mutallaqatu kañu fase min muslimatin ci ab jullit wa kitaabiyatin ak ko jug téere. Maanaam jëkkër ji daa yoroon ñaari soxna yoo xam ne kee day jullit kee moom doonul jullit, mu fase ci am kum ci fase nag ba xidda ja jeex mu door a faatu moom góor gi, waaye xamuñu nag ñaar ñooñu kan la ci, maanaam soxnaam si jullit ak soxnaam si doonul jullit kan la ci fase noonu ba xidda ji jeex te moom góor gi mu door a faatu. Xam nga bu Yàlla dogaloon ñu mën a dogal ne kitaabiyatu ba maanaam ka doonul jullit la fase woon, kon jullit moom dana doon, waaw. Waaye léegi loolu daa wóorut, xamuñu kan la ci ñoom ñaar, su boobaa dañuy bàyyi doona ba soxna say jullit kenn du ko doon loo. Te xam nga ne ka doon jullit moom du doonoon te jëkkëram benn yoon, waaye soxna sayit moom yooyu jamono kenn du ko doon loo ndax sikki sàkk boobu. Laa in tallaxa waxunu ndem fase na ihda sawjata yi kenn ci jaari soxnaam, wa juhilat te umpuleef ko, wa daxala te mu wéet bi ihdahuma ci kenn ci ñoom ñaar, walam tanqadi te jeexut alxiddatu xidda ja. Falil madxooli kon ñeel na ka ñu wéetal biha ak moom asadaaxu can ga wa salaasatu arbaaxil miraasi ak ñetti kaari dono ba. Wali xëyriha ñeel na kudul ka ñu wéetal rubuxuhu kaarub dono ba wa salaasatu arbaaxi sadaaxi ak ñetti kaari can ga. Maanaam bi mu lay wax nii moom góor gi ñaari soxna yi mu yoroon ñëpp ay jullit lañ, tey moom kudul jullit amu ci, ñaar ñëpp jullit lañ, waaye daa fase kenn ki laata xidda ji jeex mu faatu. Te xam nga ne nag li des kay mooy dañoo umpale kan la ci fase, ñaari soxna yi kan la ci fase lañ xamatul léegi. Ba noppi nag kenn ki moom wéetoon naa moom naka jekk laata muy faatu, kenn ki nag mooy dong doxoon seen diggante moom jot sa wéet ak moom. Loolu ki nga xam ne wéet na ñëw moom can gu mat lay am, nga xam nga jëmmi wéet ga rek daal na koy door a jox can gu mat, waaw. Kon can gu mat lay am moom lay wax naa ful li ma doxooli bi asadaaxu. Buñ àggee ca dono ba nag Boo ko defee dono bi ñeenti xaaj ba tey mooy jël ñett ñi. Waaw, lu ko waral mooy li annaha taddahihi kaamilan wa taqulu inna al mutallaqata xayrul madxuli biha fala irsa laha. Maanaam day wax ne dono bi man dong maa ko war a moom, ndax sama wujj wee nga xam ne kenn wéetut ak moom ak may dong nga fi doxoon moom lañ fase. Kon dono bi man dong maa ko war a moom. Bu xasee wax loolu moom dal ne moom genn wàll dono ba, ndax kenn du ko xëccoo moom, genn wàll gi waxaale wuñ ko moom. Te xam nga boo ko defee ñeent mel ne kon téye na ñaar ñi. Su ko defee wattu naa sihuha xayrul madxuuli biha fi nisfihi bi daxwaaha anna al mutallaqata hiya al madxuulu biha wa anna al miraasa baynahuma nisfayni. Su ko defee wujjam wee nga xam ne wéetu ñoom moom daal di ne ah man kat fase wuñ ma, kee lañ fase. Waaye moom ku ko topp ci li wax ba muy dëgg it xam nga du tee kee doon moom. Kon léegi moom li muy xul lépp du weesu am genn wàll. Li mu wax bu saxee it boo defoon dono ba ñaari xaaj genn wàll gi lay am, te genn wàll gi xam nga ne kenn koy xëccoo moom. Su boobaa genn wàll googu mu waroon a téye li mu wax bu doon dëgg dañ koy xaaj ñaari xaaj. Mel ni xam nga ne bu doon bi doonoon ñeenti xaaj, naa boo xooloon seen dono ñoom ñaari soxna yi mu doon sumun mbaa mu doon rubuux ba nga def ko ñeenti sax.